Alors sama gars yi, comme vous le savez, c'est Lady Magui. Dañuy dem déglu benn papa soskat, ñu soog a wax ci moom. Yéen seen jëm bopp, après di ngeen am occasion wax ko lu muy dégg. Neen ko déglu te ñëwaat.
Ñii ma gis duñ fi def at yoo xamante ne mën nañu yor réew mi at. Te waxu xam-xam laay wax, parce que nag gis nañu ñoo xamante ne mënuñoo defal gouvernement 3 fan yoo xam ne mënuñoo defal gouvernement. Gouvernement bi gis nañu lu ci xew yépp. Bu ñu defee ministre par ministre ñi fi nekkoon, nan ngay jëlee koo xamante ne yor na école, nga dénk wàllu éducation nationale muy Guirassy? Dañu ne dañoo bëgg lu set. Abdourahmane Diouf tamit yor na école, nga dénk ko enseignement supérieur, te yor na école formation. Conflit d'intérêt. Nooy jëlee ministre de l'élevage boo xam ne mooy deuxième importateur poulet ci Sénégal, nga dénk ko ministre de l'élevage? Donc bu nekkee lii mooy changement, lii mooy projet bi, donc ñu xam ne ñii jëmewuñ Sénégal fenn. Moo tax nag keroog bi ma lépp dalee, santaan naa leen, gërëm naa leen bu baax. Mais fit bi ma amoon démb ak barki démb, tey laa ko gën a am, parce que du ma dox ci mbedd bi ba sëgg, du ma dox ci Yëmbal ba sëgg, du ma dox ci Kër Massar ba sëgg. En tout cas kenn mënu maa jam naa ni, donc kenn mënu leen jam naa ni, kenn amul lu leen wax ne seen leader def fi lii. Moo tax nag am na xale yoo
Alors sama gars yi, yéen a ko déggandoo. Ah, paa bi si jëm boppam, moom dafa def boppam soit set kat, wala dafa teg boppam que moom mooy Yàlla, ba mu naankaan ñii duñ fi toog 5 ans, duñ fi toog benn mandat. Yéen defaguñ fi sax un mois, yéen a ngi dee, yéen a ngi sos, yéen a ngi wax lu leen neex. Man du ma la wax loo xamante ni voilà, parce que du ma la dépassé, mag nga ma bàyyi. Mais yow sa jëm bopp, xool, soo xoolee sa bopp, xoolaat sa bopp, nga ni man kat jege naa dee, xaaral may wax dëgg, xaaral may dugg lu sama yoon nekk balaa dee di ma fi fekk. Mais des fois ko tu te dis que ouais, je suis devant voilà, devant les gens, devant caméra bi, bàyyi ma jéem a yàqal nii citoyens yi dinañ ko gis. Mais tuuti ngeen trop pour yàqal ñoo ko Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñoom dañ leen bëgg ba pare. Te ñii, liste bii nga gis nii par rapport ak ministre yi, Yàlla rek a xam. Te xam ngeen bu baax ni Ousmane Sonko ay nit la teg, tegul ñuy sàcc. Ah ah, ay nit leen teg. Diomaye ak Ousmane Sonko ak seeni équipe, ay nit leen teg ñoo xamante ne dinañ jëmale suñu réew ca kanam, te am nañ yaakaar lool ci ñoom. Ñëpp a ci kontaan. Yéen nag, ça se voit que nag da ngeen cee mer, mais on vous comprend. Yéen un an donc defaguñ ko de, seen xol a ngi dagg. Yéen tamit nag, 5 ans foo leen jëm? Patriote yi, tontu leen ma kii. Papa dinañ la tontu de. On est vraiment désolé.